ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi, sunu jotaay bii di al ashratu al mubasharuna bil janna, di fukki saxaaba yi yonent bi bégaloon ci àjjana. Tey ñi ngi nekk ci ñeenteelu jotaay bi, te moo di ñeenteelu tomb bi, mu di Seydina Aliyun ibnu Abi Taalibin radiyallahu anhu. Seydina Aliyu mooy ñeenteelu xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw Abu Bakar ak Omar ak Usmaan. Moom nag wax nañ ne daanaka am na 5 at ci xilaafa gi, 4 at ak ay weer yu bari. Moom xilaafaam xilaafa ko metti la, ndax ay jafe-jafe rek daa fekk jullit ñi tàmbalee yëngatu ginnaaw bi fi yonent bi jógee, coow ya amoon ba ca la mujj des sax, ca lañ ko mujj rayee. Moom mi ngi bokk ci ahlul bayt ñi alquran doon wax ca suuratul ahzab: innama yuridu allahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirukum tathira. Yàlla nee na yéen waa ahlul bayt, dama bëgg a dindi ci yéen lépp lu ñaaw, laabal leen ba ngeen set wicc. Ci la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ahlul bayti moom la, moom yonent bi ak Seydina Aliyu mi ak doomam ja muy Sayyidatuna Fatimatu, te moo di soxna Seydina Aliyu mi, ak moom ñaari doom yam jur muy Alxasan ak Alxuseyn radiyallahu anhum jamian. Nee ñu sax am na soxnaam su ko doon wax naa ko: "Ah, teg ma cee boole Ummu Salama." Mu ne ko: "Déet, yow kat soxna nga, buñ la fase woon wala sa borom kër faatu leen nga delluwaat seen kër fa nga bokk." Kon moom mi ngi tudd Aliyun ibnu Abi Talibin ibnu Abdil Muttalib ibnu Hashim. Baayam ak baayi yonant bi ñoo bokk benn baay, mu di Abdul Muttalib. Ñi ngi koy dàkkantele Abul Xasan. Def naa Sëñ Tuubaa bi mu koy tàkk wax na ko, Abul Xuseyni wal Xasan wax na ko, wala mu ne Abu Shibtayni, mooy baayub Xasan. Arab yi noonu la ñuy tuddee seeni dàkkantal. Boo amee doom ci tudd Fatima, dañaan Abu Fatima. Boo amee doom ci tudd Mustafa, dañaan Abul Mustafa. Yonent bi tamit joxoon na ko beneen dàkkantal muy Abi Turaab. Abi Turaab, ba mu tëddee ca jàkka ja, mel ne dafa xaw a fënd, yonent bi ñëw di ko yee, yeegu gu ànd ak ñeewant, naa ko: "Jógal yow Abu Turaab." Yaayam nu mu tudd? Yaayam mi ngi tudd Fatima bintu Asad. Jigéen ju baax ju jàmbaare la woon, Fatimatu bintu Asad. Moom nag ak ganeem jamono, moom Seydina Aliou mi, lu teel a kiimaan la, ndax moom ci biir kaaba gi la juddoo. Loolu defe naa moom rek xanaa moo ko am. Ci biir kaaba gi la ganee jamono, ci biir a biir, fii jaw fil kaabati. Loolu ma nga nekkoon daanaka 10 at laata ñuy yónni yonente bi salaa salaam, ci la ganee jamono ci biir kaaba ga. Ku rafetoon jëmm la, rawatina kanam. Moom it nekkutoon ku weex tar wala ku xonq cur, waaye dafa nekkoon ci diggante bi, maanaam kulóoru yaramam. Ku amoonum sikkim la, ku amoon jëmm la, maanaam daal mbër la woon, neexutoon a ñeme, rawatina ci wàllu xeex. Moo tax Sëñ Tuubaa fu mu koy taggee rek wàllu njàmbaar ga, lahu shajaatu wala irfaanu rek lay wax. Sayyidina al mukarramu aliyuhu al muazzamu murdil ida, gis nga, mooy aji alag noon ya. Wàllu daa jàmbaare woon ba jéggi dayoo. Ku yaatu woon ay wagg la, njoolutoon lool, gàttutoon lool, waaye nag booy xool gàtt la gënoon a xaw a jege, waaye nag gàttut. Ci tuut tànk yi, ñi nga xam ne jotuñoo majeur, mooy ki njëkk a jébbalu. Xam nga kan moo njëkk a jébbalu ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam? Dañ ci am ak wuute. Mel na ne Xadija. Xadijat nag mooy li nga xam ne moo gën a, moom la xel gën a nangu, ndax moom la nekkaloon ba mu demee ci xunti ma, ba mu gisee yépp, mu àndoon ak moom ba ca nit ku baax kooki, incha Allah, muy Waraxatu nu Nawfal. Waraxatu ne ko: "Yow mii ab yonant ngay doon." Kon Xadijatu moo ci gën a jekk. Ginnaaw ba nag, ndax Seydina ñu ne Seydina Ali booba ma nga amoon 8 at wala 9, Yonent bi woo ko, wax ko ko, mu daal di jébbalu. Ginnaaw ba Abu Bakar, am na nag ñuy werante ndax Abu Bakar ak Seydina Aliyu, waaye xam nga waa kër gi moom ñu njëkk a jébbalu, loolu dëgg lu yenu maanaa lay doon, wallahu aalam, Yàllaa xam. Waaye bi muy dugg ci lislaam, fekk boobu mi ngi ci kër yonent bi, booba 8 at, ñenn ñi ne 9 at la woon. Li waral loolu mooy Seydina Aliyu mi baayam daa ñàkkoon loolu, muy Abu Talib. Léegi mbokk yi nag ne nañ ko dimbali. Niñ koy dimbalee mooy kenn ku nekk na jël kenn ci ay doomam féetewoo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man jox leen ma Seydina Aliyu. Moo tax moo ko yar ba màgg, moo ko jàngal, moo ko dencal soxna ak lépp. Ñoo bokkoon genn kër guñ dëkk. Moom Seydina Aliyu mi moo joxe woon boppam keroog bi yonent bi di génn war a gàddaay, bëgg ku ko tëddal ci lalam bi, ndax booba gaa yi dañoo kompaloo ne dañuy tëdd ba guddi, bu ñëwee ñëw dugg ci néegi yonent bi, dóorandoo ay jaasi ci jëmmi yonent bi ndax mu faatu. Booba yéeféeri ñoo doon def loolu. Wa makaru wa makara Allahu wallahu xayru makirin. Wa id yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuk wa yamkuruuna wa yamkuru Allah wallahu xayrul makirin. Seydina Aliyu moo ne ko nangu naa tëdd sa lal bi, buñ ñëwee jàppee ma la. Te ku ne xam ne ne booba mën nañ ko dóor mu faatu te duñ ko yëg. Waaye kat bañ ñëwee, laata ñu koy dóor, dañ ne nañ muri mbalaan mi ba mu wóor nañu Muhammad la. Bañ ko muree dëgg, fekk nag muy Seydina Aliyu, ñu ne ah, kii mooy goneem gi, daal koy bàyyi. Xare yépp fekke na ko lu dul xaswatu Tabuuk. Boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ko desal Madina, nga nekk fi njiit, nga jiital ma Madina, di ma surveiller dëkk bi. Metti woon na ko lool nag, waaye yonente bi ne ko ah, yow xanaa bëggoo ni Haaruna mel ci Muusa nga mel ko ci man? Lu dul nag li ñu wootale mooy man sama ginnaaw ab yonente du am. Moo tax Sëñ Tuubaa ba nga koy dagg ne minhu lahu aqarra rasulallahi manzilatan, mu ne minhu ka Haaruna min Muusa la dun saaru. Xare bu masaan bokk daanaka mooy moo koy jiite, maanaam moo yor drapeau ba. Ku mënoon a xeex la, Yàlla mayoon ko lool ci wàllu xeex. Yoon wu masaan a jaar day xuus rek di jàll. Yonente bi salaa salaam moo ko may doomam di Sayyidatuna Fatima ci ñaareelu atu gàddaay gi, ginnaaw ba ko ñu bari bëggee, waaye yonente bi salaa salaam Sayyidina Aliou la ko jox. Buñ bëggutoon a guddal, Sayyidina Aliou nee na dafa ñëw ci yonente bi, wax dëgg xelam nekk ci, mu bëgg ko wax ne ko damaa bëgg nga may ma Fatimatu, waaye ma ñëw rus, mënumaa wax. Ne yonente bi ne ma waaw, luy say tànk? Ma rus ne ci Yàlla. Gannaaw ba nag yonente bi ne ko, yonente bi salaa salaam ne ko xam naa kon da nga ñëw di labat si Fatima. Mu ne ko waaw. Tabarkàlla, ñu may ko ko, mu ñàkk lool, mu dara lu mu ko cane. Daanaka ñoom ñaar daanaka ci lu mel ne ab der bu màggat wala basan ku fënd ci lañ daa tëdd ñoom ñaar, doomu yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu war nañ cee jàngat ne sa barke rek mooy lépp. Moom nag amoon nag njaboot. Bu dee doom yu góor yi, amoon na lu mat 14. Bokk na ci Alxasan ak Alxuseynu mi nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na sayyida shababi ahlil janna. Maanaam ñaari doomam yooyu di Xasan ak Xuseynu, duñ ay seex nag. Ñu bari dañoo defe ne ay seex la, waaye Alxasan moo ko mag, Alxuseynu mooy rakk ji. Duñ ay seex. Ñu bari dañ leen a tudde ay seex, xëy na lu baax la, waaye nag duñ ay seex ni ko nit ñi yaakaare. Yonent bi nee na waxambaane jeunesse bi nga xam ne ñooy nekk àjjana, ñooy nekk seen kilifa. Ñoom ñaar ñii ñooy sangi waa àjjana ca jeunesse bi. Àjjana nag ñëpp ay jeune la ñuy doon. Amoon na lu mat 15 ci ay doom yu jigéen, moom Seydina Aliyu. Moom nag saxaaba yi ñuy tudd muy fukk ñii, moo ci ëpp lum nettali ci xadis, ndax 586 nettali na ko, mooy 586 xadis jëlee na ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi génn àdduna atum 40eel ci gàddaay gi. Bi mu nekkee xalifa, jullit ñi bari woon ay coow ci ak koor, mu woor génn di julli ji suba, ñu nodd suba, mu dem di jiite ji, ñu daat koy rey foofa, ndeysaan. Booba nag fekk na mu am 60 at ak yet. Kon moo ko yonent bi ak Seydina Omar ñoo tolloo ay at, incha allahu rabbi. Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem te defal nu tawfiixam. Ku Yàlla mayoon xam-xam bu baree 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 bare bari la, tabarkàlla. Kon lii mooy sunu jotaayu ñeenteel. Boo liggéey ñu ñëw ci jotaayu juróomeel ci Sayyiduna Talha. Wassalaamu aleykum.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي.
واجعل فؤادي.